Da ngeen woon ginnaaw bi ngeen xamee ne rek am ngeen dërëm, nu bëggoon a xam nan ngeen jàngatee rawante bi.
Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla di sant sama ñaari waajur, di sant waa Saloum, di sant tamit waa Sangalkam, di leen gërëm lu bëree bëri, di sant sama benn xarit bu baax muy Modou Jama Diop, doomu Dame Diop Mansour, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm ndax sonn na si man trop. Di sant Papis Niang, di ko masu lii dal ko si leader, ndax leader si la champion. Waaye nag père, da ngay xamal leen commissaire yi, man kese nekk mooy soog ba booy dañu jàpp suñu fas yi di leen dagg-daggee. Xoolal fas yi ba mu dalee si planche yi sax, booy Fallou dafa dawal bay baara ñëw Dakar ko si planche yi, te loolu dafa ñaaw ndax ñu ñëpp benn lañ. Gis nga fas yi ñu jaay Amar Ba, man maa ko doon war. Tey ba ma ko rawee dama ñëw lëngu ko, raay ko, caressé ko, dina wane ne ñun dëkkuñ fenn, fas dëkkul fenn. Kon am na yoo xam ne nañ ko rafetal, ndax soo xoolee ren man père juróom benn décision daggante ba suñu waa kër dañu yegg ne moom da ngaa ragal booy ndax da ngay daw, ndax lu may daw mooy suspension. Man bëgguma suspension, ndax suspendre saa ñu ko defee sooke mooy ñu ngi lay tardel, ñu ngi lay découragé loo. Di sant Yàlla nag bu baax a baax, di sant waa Saloum bu bëree bëri, di la sant yow père bu baax a baax.
Lu tax xale bi tey bi nga dawalee ba teer te nga xam ne Yàlla may na la ndam, nga daw wër ko, ndax supporters yi kenn ku nekk ngi excité wu, kenn ku nekk ngi waaj yàq wala nga jëfe noo war ta jëfe, waaye bi nga dawee lëng xale bi waxtaan ak moom tàpp tàppal ko ni jigéen nit ñëpp dañoo sedd. Lan nga jàng ci loolu?
Waaw, lu tax ma def loolu du dara lu dul fas yi maa ko doon war. Fas yi dafa amoon ay difficulté, nekk si ay jafe-jafe, Yàlla def ma indi ko ba Omar Ba gis ko jënd ko. Kon dama si kontaan, dama si kontaan trop, ndax su fekkoon dafa bon kenn du ko jënd, waaye bañ ko dawalee mu raw, Omar Ba jënd ko. Kon dañu sant Yàlla, moo tax bañ tee mën na ko kii sama fas la, xaaral ma caressé ko, raw ko du dara quoi, ndax ñun ñaar la woon, tey la jógee fi dem ñàgg, waaye Sangalkam la nekkoon waaw.
Kon nag looy wax supporters yi?
Supporters yi di leen wax dal leen, ndax affaire bi sport la, que le meilleur gagne. Te tamit il faut que ñu delloo supporters, delloo seen xel ci Yàlla, xam ne affaire bi rawante la. Di ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu raw naaru góor yi.
Jërëjëf.